Soxna Astu Gaawaan, soxna Baali, soxna Astu Gaawaan.
Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Touba ci kër. Mbokk yi, ñoo ngi fii Touba ci kër Soxna Astou Gawane moom Serigne Touba, Soxna Bali Mbacké moom Serigne Modou Awa Balla Mbacké moom ngeen jàkkaarloo noonu. Tey ji nag turandoo yi Soxna Astou Gawane yi ak daayira Ashabul Jannati di amal seen liggéey ngir jëmbale ko.
Yor nga sa tool yi, defar nga sa turandoo yi, sàkk nga sarax yi ba mujj Soxna Astou Gawane. Yàlla gërëm na ko, soxna moom gërëm na ko, Seex Abdoulaye gërëm na ko, Serigne Saliou gërëm na ko, ku sopp Murtada Soxna Astou Gawane. Yàlla gërëm na, Yonent gërëm na, koo xam gërëm na Sëñ Gaawaan jiital nga ñëpp te jiitu leero Astou Gawane ku sopp Soxna Gaawaan fii mooy Fatou rek gërëm sa doole la jiital leen Soxna Astou Gawane kala santaat di ko di kontaan di tagg Soxna Astou Gawane
Mbokk yi, ñoo ngi fii ci bis bu am solo bi ñuy fàttaliku Soxna Astou Gawane Mbacké, gaaw 25 ci weeru diggu Tabaski, 25 ci weeru juin atum 2022. Seen mbokk Modou Makhtar Diop ci wàllu présentation bi, ngeen ànd ak Bayti TV en direct fii ci Touba ci kër Soxna Astou Gawane, ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Soxna Astou Gawane Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Soxna Bali Mbacké mu Sëñ Modou Awa Balla moom soxna mooy moom Cheikhul Khadim moom ngeen jàkkaarloo noonu.
Ci Seex Awa Balla ak jëwriñam kenn ku nekk tudde la doom ñëwee sawar te gudd fan. Soxna Bali mooy te fekk na nga am ngërëm te Soxna Astou Gawane ak turandoo yi Soxna Astou Gawane kenn ku nekk tudde la doom ñëwee sawar te gudd fan.
Mbokk yi, ñoo ngi ci bis bu am solo bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Soxna Astou Gawane Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi ak di toog ci kanam jëmm ju tedd ji muy Soxna Bali Mbacké moom Serigne Modou Awa Balla Mbacké moom Serigne Soxna mooy moom Cheikhul Khadim.
Ku yor bakkan waxal jërëjëf Soxna Astou Gawane. Ku yor si daabara daamaanu bu ko neexoon kenn du war sa kanam kenn du daanu jërëjëf sant Soxna Astou Gawane.
Jërëjëf